Sa projet bi nga teg lu baax la et je l'ai défendu parce que lire naa projet bi. Mais dama ko ne tant que sóoraale woo ci étranger yi, li nga bëgg ci Sénégal du doon du nekk.
Waaw, kon ci projet Ousmane Sonko sóoraale wu ci sénégalais yi, sóoraale wu ci étranger yi.
Képp ku lire projet bi da ngay wax dëgg te Yàlla tax, xam nga ni sóoraale ci projet bi. La preuve, Ousmane Sonko mi ngi campagne, da nga dégg mu wax ci? Ba léegi waxu ci. Te pourtant am na ay boy pastéfiens yu koy interpellé. Ñoom lan lañ def ci seen programme ci mbiru maanaam lu jëm ci immigration? Fortification de la gestion des frontières kese la ñu wax. Waxuñu carte de séjour, waxuñu dara. Te képp ku ne ñoom dañ koo programmé wala mi ngi seen programme, day fen. Amul, c'est totalement faux, amul. J'ai lu le projet. Maintenant dama ne Ousmane Sonko, li ko yóbbu au pouvoir ba yóbbaale président Bassirou Diomaye au pouvoir, c'est pas des frères africains qui l'ont fait. Yaa may dégg, baal ma si du guinéen, du algérien, du gabonais, du kenn.
Mais jàpp nañ ci aussi.
Xaama expliqué la, non, xaama expliqué la rek. Sénégal ak sénégalais yi ñoo xeex ba Macky Sall daanu. Sénégal ak sénégalais yi ñoo xeex. Dama koy wax rek, gis nga li mu bëgg ci Sénégal te Yàlla kese tax man dama ñaan mu réussir. Parce que xam naa ne il a beaucoup enduré pour le Sénégal, te sincèrement xam naa ne mérité na maanaam mu gën a am benn rehaussement ci posture am. Na lijjanti mbiru Sénégal te wàññi mbiru Afrique. Afrique continent la et on est patriote d'un pays, pas d'un continent. Jamais de patriote, c'est pour un pays, pas pour un continent. Quand on est patriote, on l'est pour son pays, pour sa nation, mais pas pour un autre pays. Donc du coup nañu concentré suñu xalaat, nañu concentré maanaam suñu intelligence ak suñu yéene ci Sénégal ak sénégalais yi. Loolu moo jiitu di ubbeeku ay panafricanisme. Bañuñ ko, mais dafa am benn processus boo xam ne il faut nga dem ba am sa souveraineté, nga téye ko, nga soog si nekk. Mais munoo yeewu un bon jour, yow tu es dans une forte pauvreté, nga bëgg xajal d'autres pauvres dans d'autres pays qui viennent chez toi. Nga am maanaam une forte masse chômeuse de jeunesse, nga bëgg maanaam jël yeneen jeunesse su dëkk chômeuse indi leen Sénégal. Loolu mënul nekk. Loolu tàgg ñoom ñu ngi koy forcer. Man maa leen ko wax, dañuy dem maanaam ci benn péremption boo xam ne au fil du temps day wàcc. Nekkuma fi nag pour jaxase ak kenn wala pour intimider kenn, mais je dis juste une chose: tant que réglé ñu le problème des étrangers au Sénégal, amul benn état, je le dis bien, muy bu Bassirou Diomaye, muy bu yu fi weesu ak yu fa ñëw, aucun état ne va réussir sa politique pour dimbali Sénégalais yi.
Dal leen ak jàmm. Njiital les nationalistes di kii di Tahirou Sarr daal dinañ yëkkatiwaat ay kàddu, moo nekk noonu mu jëmalewaat ko ci ñii di gouvernement bi, di kii di président di Bassirou Diomaye ak kii di Ousmane Sonko, ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di mbiri étranger yi ci aju, nekk mbir moo xamante ni jamono ji moom mii di les nationalistes loolee la yu bëgg a yóbbu ci lii di législative yi, waral ba ñu bëri bëri topp ko ci ba mu bëri ay vues lool ci li nga xam ne moo di ca fële ca RTS, ci passage yi nga xamante ne ma ngi ko fay amal. Ñu bëree bëri nag dañoo foog ne lii di ndereng yi la gën a dal di sonal. Moom moomee di Tahirou nag, lam xamle moo di gouvernement bi ngir mu réussir faaw mu régler yooyee, moo di lépp loo nga xamante ne jëm na ci lii di question d'ordre étranger, muy nekk loo xamante ne da ko war a régler ci définitivement, dootuñu am benn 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 jafe-jafe ci ni nga xamante ne mooy norme yi nga xamante ni yeneen réew yëpp noonu lañ koy defee, moo xam ca Gabon la, ci Mauritanie wala ci fee ci Guinée Bissau. Foofu yëpp foo ci dem di nga am visa wala lii di séjour ngir mën fa daal di nekk. Loolee nag moo waral am ci suñu réew mii di Sénégal. Ba ci lii nga xamante ne ñenn ñi sax ñu ngi koy ram laam laam-laame ci suuf, moo di mbir yi nga xamante ne moo xew fële ca Liban, ci coono yi nga xamante ne nekk nañ ca ba ñu bëri bëri di fa jóge. Tey ñu gis ni ñu bëree bëri ci réew mi di Sénégal ci lañ daal di dox jëmale jëm. Te Liban ku ne gis na li nga xamante ne moo fa doon am, te ku ne di digluwoon na interview bi nga xamante ne kii di Babacar Lo bu Kéwoulo am na ci ñenn koo xamante ne nekk na fële ca Liban, mu defalan ko ci li nga xamante ne dañ ko fay dund, ci li nga xamante ne da nga fay tere nit ñi ñu am fa doom, ci li nga xamante ne tere na leen fa ñu sëy fa, ak yu bëree bëri yi nga xamante ne fële ca Liban jamono jee ñoom ñooñu moom lañ doon dund. Kon kii di le président moom itam war na cee jug ngir léegi nga xamante ne mooy Liban ni mu defee ñun mu nekk ab réciprocité boo nga xamante ne moo ci am ci na nga xamante ne noonu la ñuy traité buñ kii ñun tam ñu traité leen noonu. Nga xam ne bu boobaa lii nga xamante ne moom la Liban doon def, bu boobaa ëllëg dootul xalaat benn yoon di ko def. Leneen li nag moo di Guinée ni muy duggee suñu réew mi, loolu lii di état moom moo ci mën a jugal boppam, ndax ku ne gis na li nga xamante ne moo xewoon RTS fan yi ci reportage bi nga xamante ne def nañ ko ci lu mat ay junni junni nit ñoo xamante ne doon ji bëttan nañ frontière bi, yoroon ay jur te kenn xamul fan jóge.
Ba ñii di gendarmerie ñoom ñoo daal di retourné. Loole nag bis bu wéyee ban dugg si réew mi dina indi beneen problème. Leneen mooy question d'ordre de nationalité yi, nii nga xam ne noonu lañ koy attribuer, ñu jugaat ci ba képp kuy saa Sénégal ñu mën a xam ni kii ab saa Sénégal, kee nekkul ab saa Sénégal, ñu jox ko carte d'identité étranger, bañ di ko jaarale ci fala fala. La loolee nag lenn moo koy mën a régler, moo di lii di carte d'identité yi ñu defaraat ko, mu nekk carte d'identité yoo xamante ni normal la, yoo xamante ni dina am suñ tur yi ndey, suñ tur yi baay, lépp man ci nekk ci ay information, ku ci nekk ñu mën laa xam. Bu boobaa dina mën a enrôler ñëpp, ñi war am carte bii, ñi war am carte bi, ku nekk am sa carte bii nga xam te mooy méngoo ak yow. Ndaxte lii di espace CEDEAO rek, yenn dëkk yi boo fay dem ñu laajal la leneen. Loolee lépp rek moo ci war a jóg, moo di CEDEAO loolee part de responsabilité la ci moom, ci ni nga xam te ni moom lay amee, comme ni nga xam te ni noonu la Guinéen yi bëree ci suñu réew mi. Loole du ni moo mën a dakk, waaye daal régler carte séjour yi ca aju yooyu yëpp ba nga xam te ni ñoom ni ñu nekk suñu réew mi dina normal, te ñoom itam ñu mën a nekk ci sécurité. Ndaxte bu nekkul ci sécurité, ëllëg lu amit ci réew mi ci la leen dal di dale. Mooy tax li nga xam te ne moo di état faaw mu jug wutal sécurité ñooñu ñëpp, mu ñëpp ñi nga xam te ni duñ ay saa Sénégal, ci ñu am ay carte yoo nga xam te ni yu légal lay doon. Comme ni nga xam te ni noonu lañ gisee Niger jamono ji ñu bëri lool ci suñu réew mi ci ak yalwaan, ci loolu nga xamante ni jël na leen di yóbbuwaat, waaye mel na ni ñi ngi ñëwaat. De récemment yóbbu bi ñu leen yóbbuwaat, am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ñëwaat. Loolee nag lan moo koy réglé? Moo di am politique de gestion territoriale boo nga xamante ni bu boobaa dina mën a régler dugg bi, génn bi, naka noonu ñi dugg si am seen kayit yu légal, mën a dugg ci réew mi. Nga xam ne bu boobaa léegi nga xam ne moo di suñ sécurité bu boobaa day mën a normal. Ndaxte buñ bàyyee yu mel nii, moo xam ca Mali ak lii di terrorisme bi nga xam te ne mi ngi fay am, waxtu wuñ xoolee ban bët suñ frontière dugg ci biir, loolee ban problème la mën a indi, ban gaañ. Gisee sax na kii di Bougane Gueye Dany, gannaaw bu mu kii ci Bakel ba ko ñii di way takk der yi doon arrêté ci ni ko kat doo dugg ci biir. Question d'ordre yu mel noonu mooy fi waral ci d'ordre sécuritaire, ndaxte fee nga xamante ne moo di ci Mali, suñ frontière ak moom day nekk loo xamante ne bombe à retardement la, ndaxte ñee di terroristes yi mën na leen dàq ñu dugg suñu frontière. Loolu nag lan moo ko mën a régler? Moo di bonne gestion de notre territoire, nga xam ne bu boobaa di nga mën a régler lii di sécurité bi. Noonu nag noonu la war a amee ci zone Casamance, Ziguinchor ba ci Kolda, bët noonu ba ci Kédougou, ndaxte loolee mooy mën a régler lii di Guinée yi ngir ñu bañ a dugg suñu réew, wala bunde dugg ñu am kayit yoo xamante ni yu légal lay doon, bañ rek jaar rek dugg, yor bus rek dugg. Yooyu yëpp bu boobaa moo koy mën a régler. Tahirou moom taral na lool, waaye léeg-léeg d'une part li nga xamante ni mi ngi koy wax it am na loo xamante ni tamit ñii di état bi war nañoo toog ak moom ngir xool solution.